Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa ñëwaat rek ci diggante président Bassirou Diomaye ak ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne, ci loo xamante ni naka jekk lu mel nii lan doon gaaral, di ko wax ne ko kii nga xam ne dugal nga ko ci pale ba du nit koo xam ne nit ku yeyoo dëgg-dëgg dugg ci pale la, ndax nit la koo xamante ni li ñuy wax homme d'état mënu ko, xamu ko. Li ñuy wax nit koo xamante ni rek ku simple, koo xamante ni day denc ci secret, yor bàmmeeli biir, loolu du mbiram. Nit la koo xamante ni it li muy wax li ci ëpp lum xamul la, li ci ëpp ak tooñ la, li ci ëpp ak ñàkk wér la, ñàkk wér la wala ñàkk xam-xam sax lañ koy wax. Tey nag fi mu toll, li ñuy waxaat ci président Bassirou Diomaye, di ko wax ne ko am nga occasion boo xamante nii de xañ na teqalikoo la nit, kenn du la ko wax, waaye saaseelal nit buntu këram, loolu jàpp naa jot nga ci. Ibrahima de, bi nga xam ne Ismaila, Ibrahima ñëw na ci këram fekk fa soxna, ba mu dikkee laajte ko, ñu ne ko dafa génn. Soxna sa doon ko ñàkk toppatoo, toppatoowu ko. Ba Ibrahima di dem, dafa wax ne ko bu fekkee ne Ismaila dikk na, nee ko na sensé buntu këram. Bi mu dikkee, mu xam la ko baayam wax ne ko am na góor gu fi dikkoon de. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko danga boo dikkee nga sensé sa buntu kër. Mu ne ko kon naa la wàcc la wax. Nee na mu demaat dikkaat, fekk mu wàcc kooko takkaat keneen. Bi mu dikkee, mu ne ko ana Ismaila? Mu ne ko dafa génn. Mu may ko ndox, dalal ko, jël añam jox ko ko. Mu ne ko nee ko bu dikkee, nee ko buntu këram bi baax na nii, baax na nii. Waaye loolu rek leen ci jublu, bëgg nga am buntu kër bu baax rek, président, ndax yow da ngaa woote fii loo xamante ni nit ñépp, kilifa diine yeeg ñi tënkuwut ci diine ñépp, wala ñi tënkuwut sax ci diine lislaam, danoo rafetlu kàddu googu, ndax xam na ni lu mas a dox rek ci loolu la doxi, mooy jub, jubal, jubbanti. Te wax dëgg si Yàlla, ñépp yaa leen njaboot, waaye sa biir njaboot, sa biir kër, am na lu fa loo xamante ni lan ko tuddee mooy nga jubbanti ko, nga jubbanti ko mooy nga sensé buntu kër gi. Cheikh Omar, kenn iñaanewu ko postam, kenn newu ko nan ko dàq, kenn newut, mais wutal ko feneen. Moom nee na professeur la, waaye yooyu yóbbu ko ci école yi mu jàngale ji. Loolu koy gone yi ndaw yi nga xam ni bëggee xam-xam, bëgg am xam-xamu professeur, yóbbu ko mu jàngale ji, loolu moo gën a noppale. Koo xamante ni du tooñ kenn nit, du tooñ ñaari nit, daanaka umma lay tooñ. Lim fi tooñ tarix murit, kenn xamul nu mu toll ci ay vidéo yoo xam boo dellu si waatoon kenn du xam. Tooñ yooyu lam doon metti lépp ba mu wéragul ndomb ak tànk, ñun joxuñu ko itte, ndax dañoo jàppoon na rek ku wérut la. Ku wérut nag, ñun liñ ko ëmbal mooy jéem Yàlla delloosi ko xelam, sagoom ñëwaat, loolu lañ ko doon ñaanal. Waaye xam nga ki wér ak ki wérut di xuloo, loolu jàpp naa ne ku dikk sax ki wér ngay yedd. Moo tax jamono yooyu. Waaye bi ñu demee ba nga yëg ne yóbbu nga ko pale, loolu daf ñuy wane ne kon kat wér na, ndax en tant que ñu koy jox nag mu jiite sunum réew, mu doon ay responsable, doon ministre boo xamante ni sax day xëy pale ak di wàcc, président bi daal di koy dénk ne ko léegi dama bëgg nga nekk sama conseil. Kon loolu du mën a wax lu dul wér na. Bu fekkee ne wér na, wér na ci kaw gi la ñuy wax, waaye wérut ci li nga xam ne mooy biir gi. Kon nag looloo tax nag ñun ñuy wax ne nan ko fi jëlee, ndax am réew li koy yor mooy jàmm, bokk na ca di dox jàmm, di wax jàmm. Kii nag waxul jàmm, doxul jàmm. Te gis ngeen ñii mu tooñaat, nga xam ne buñ la nettalee histoire bi, gis nga ñii ñi ngi nii def Ñi nga xam ne ay sëti ñi muy tooñ, ñi ngi nii def conférence de presse, te li nu wax benn baat la, mooy wàcce ko. Te ñooñu ñi mu tooñ sax dafa bari, ndax boo xoolee tooñ gi day mel ni réewu Afrique yépp, 12 réew ñu ne def nañ plainte ngir bëgg nga wàcce ko. Jéemunu laa teg benn pression, donte lan la waxoon ci jamono murid yi, ñu bari toog ne président kenn du ko teg pression, boo wàccee kii bu ëllëgee ñu ne la wàcce ko, wàcceel keneen. Tey ñu ngi nii dañoo dellusiwaat, même moom lañ dellusiwaat ne la wàcce ko. Kon loolu day wane ne ak tooñ day tooñ, tooñkat la. Tooñkat nag kenn kuy lijjanti tooñ du ko denc. Kuy lijjanti tooñ du denc ab tooñkat. Te ku naaw yaay président di lijjanti tooñ. Omar Diagne mi jéem koo génne fee mu nekk, ndax mu giifal xol yi, delloo si réew mi ci dal. Mais lii muy def bu njëkk xam nañ ne ndax parce que lii li ñuy wane rek, ñun murit yi fii bind nañ fi leetar boo xam ne ñëw na présidence googu, xawma ci moom la tage wala ku mu tage, pour 18 membres yu nekk fi doon ay kilifa, doon ay responsable, pour wax la ne la danoo bëgg ki. Def nañ fi ay plainte, plainte yooyu kenn woowu ko ci, kenn defu ko ci dara. Ay manifestation yoo xam ñaan nañ ko ngir dañ koo bëgg a def, ñu ne leen du non autorisé. Tey mi ngi nii ay nit la defaat yu mel noonu. Ñun mën na noo nangu sax ne booba xañ na looy su lu yees la ngay soog a toog, buñ la nee wàcce ko dañuy jàpp ne dañuy jéem a daane sa gouvernement, dañuy jéem a néewal sa gouvernement doole ak sa kàddu. Déedéet, booba dañoo xamoon ni fii la jëm. Waaw, ndax xam nañ ko, ñun dañ koo xam, dañoo comprendre Omar fi ñu toll. Boo ko wàccee nii, wallaay lii natiiram la, du ko bàyyi, bu génnaat di waxaat leneen lu gën a garaaw. Moom natiiram la, doon sax lu mu tey nii wala dara. Waaye koo xam ne tooñ nga lu toll ni ab tarixa, ñoom ñëpp ñu génn, ña cay kilifa, ña cay responsable, ñëpp génn wax ngeen ne nangam. Loola moom liñ ci jàpp mooy dañ koo far, ndax ñun bu dee ñoog Cheikh Omar rek mën na koo lijjanti. Bi ko fi Modou Bousso Dieng taxawee wax ne ko nangam nga nangam, ku wax wax ji ku bon la, ku nangam, dañ koo defal, daa dem plainte, ñu woo Cheikh, ñu dem woo ki nga xam ne mooy Sëñ Modou Bousso Dieng, te moom kenn woowu ko ba léegi. Plainte yi ñu ko jox, leetar yi ñu bindoon pour wan ne Cheikh Omar yoonu murit bind ko, ba léegi président tontu wuñu ci kenn, ku jóge président tontu wu ci kenn, te ay responsable, ay mbàkk mbàkk, ay kilifa ñoo ko def. Léegi nag gis ngeen ne tooñ yi mu tooñ dafa génn sax, ndax nee naan Cheikh Bara Ndiaye mi xam ki nee na waa France ak ministre yi ñu ci bari ñu ngi génn di wax, tubaab yi di wax ne li Cheikh Omar wax ànd nañ ci. Kon nag lii day wane rek kii suba la Ousmane Sonko jëm assemblée, bu demee nan wax foofu bokk, wala ñu def décret foofu ñu wàcce ko bokk. Ginnaaw président ko fal, mun noo fexe ba kii ñu assemblée nag, ñun ñi leen faloon jox nañ leen assemblée, jox leen lépp, waaye dimbali leen ñu ci yéen député yi. Cheikh Omar Diagne mi ngi yàq projet Pastef, mi ngi yàqal Sénégal. Gis ngeen ne te yii muy def du tey la ko mës a def, du suba la ko mës a def. Roi Assane II mi tabax fii, jëlale naa man suñ kilifa yu baax yi, Sëñ Tuubaa ñi fi nekk, waaye suñ kilifa yi génn, Assane II lu mu ko wax? Assane II xawma doom jaag yépp mu ne ay ngóor jigéen lan, ay franc-maçon lan. Loolu defe nga ne du tooñ gu metti nga tooñ ko te nekk biir palais. Xam nga nekk gi mu nekk biir palais mooy tax dañuy jàpp ne lu mu wax benn président ko ko waxloo wala président kontaan na ci wax ja. La kii doon wax, nu mu tuddati, Ablaye Mbaye Peex doon wax, dañuy jàpp ne loolu la. Man kat waxuma ko, waaye ku ma ko waxal ma jël. Dañuy jàpp ne lii muy wax président ko bëggoon a waxal ko, bëggoon a wax waxu kon mu waxal ko ko kon mu jël. Loolu la ñuy jàpp. Mais nag lii tax duñ ko jàpp, ginnaaw am nga occasion président lillahi wa rasul, te ñëpp yow ñi bokkute yow par sax dañ laa naw, waa APR sax dañ laa naw ak ñeneen, ndax dañuy wax ne am nga yar, am nga teey nga. Te loolu gis nañ ne wax di Yàlla benn acte la ci ku mën a liggéey, ndax nit lu mën a liggéey te yaruwul yi tamit loolu du kii. Mais nag wax dëgg Yàlla mooy ci mbir moo xamante nii nag dëgg dëgg ab peuple bu taxaw récité taxaw ni kii nañ ko fi jële ci benn nit boo xamante ni peesewul dara ci réew mi, peesewul dara ci réew mi, ci bitim réew ak fu mu réew mi peesewu fi dara, ñu mën koo jënd askan. Nag lii nag am na lu muy jur, am na lu muy jur ca kanam. Te waxoon naa fii ne Macky Sall am na actam yu jëkk yoo xamante ni discours am yu jëkk yi da waxoon na sëriñ si simple lan, loolu topp na ko ba ni mu wàcce. Président mi nee nañ ko na wàcce kii ndaw si professeur la, nu mu tuddati, Fatou Sow la yaakaar naa, Fatou Sow xaw ma nan. Ndaw soo sëñ bi ni mu intellectuel, ni mu mele, ni mu mel sëñ bi, kooku bu ko président waxoon naa fi nañ jël kii nu mu tuddati, Sanjoogu, ñu def ko ministère de conseil.
Waaye wallaahi, ndaw si ñuy wax professeur la tey génn 2STV te xaw ma Fatou Sow nan la ku ko gën a man doon ministre conseil, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma ko. Ndaw su jub la soo xamante ni vraiment ay kàddoom da nga ciy jariñu bu baax, discours bu mu yëkkati da nga ciy jariñu, doon ku yiw, doon ku xam réew mi tamit, xam culture, xam tamit, doon koo xamante ni daanaka am Mimi Touré nga koy xool te mu gën a am dal sax, gën a am dal. Kooku nan ko dugal, jël place am bi jox ko ko moom, ñu yóbbu ko feneen. Professeur la, na dem jàngale ji fee mathématique wala mu dem jàngale ji benn li matière bi mu wax ne ci la def kii. Ginnaaw moom bu yàggul la am bac, nekk na fexe na ba lijjanti doon professeur. Te xam nga yu mel nii, réew mi dafa mel ni ñii ñoo fi ëpp ay avantage. Ñi xaw a dof nii, ñiy dof doflu ak ñi mën a wax lu dul dëgg, ñooñu dañuy am pouvoir boo xamante ni ñi nga xam ne dañoo sérieux, jub ba noppi tënku ci jub jubal, ñooñu daa mel ni day mel ni rek réew mi daf leen a soxlawut, da leen a soxlawut. Tey ñaata nit ngay gis ñoo xam ne ay cadre la, ñi ngi taxawaalu ci mbedd yi? Lu ko def mooy seen dignité gin téye, téye seen force, mooy muñ, téye seen diiñ, duñu wax luñ xamul, duñu jéem a wax ngir xëccal seen bopp benn daraja. Ah, ñu ngi taxaw fi daal di wax daal suba président Ousmane Sonko day dem assemblée. Ousmane, lillahi wa rasul, waxal député yi ñu fexe ba wàcceel ñu kii. Waxal suba député yi ñu wàcceel ñu kii. Jàpp naa ne lu baax ci yéen la. Bu ngeen setee fu ngeen ko yóbbu, ñun moom fu ngeen ko mën a yóbbuwaat tam mën a téye làmmiñam bañ leen a yàqal, bu boobaa waaw. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel ñu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.